Man nag dama ni tey jii nag mbërëy gor.
Walaay dëgg la.
Kuy jàpp grand.
Ah,
Xoolal, dang ñuy dimbali rek ñu waxu ñoo ak yow quoi.
May ko mu liggéey, may ko mu liggéey ba pare.
Ayca.
Day liggéey.
Mais toujours dañ gis sa analyse ci avant combat bi, toujours yaa ngi wax Franc, Eumeu Sène mi ngi bëri combat bu metti parce que day bëri xale boo xam ne jàpp ne lu taxaw ci kanamam moo ko mën. Te tey sama biir li ma laaj ci làmb ji mooy doole feeñ na fi, ndax bi ko Eumeu Sène, bi ko Franc fàqee, Eumeu dafa dóor dënn ba dóoraale bopp bi.
Dama ne la waaw, balaa mooy dugg ci victoire bi mu am Franc wa gore.
Continué ci ngor gi de. Lu tax nga institut Franc gore?
Waaw, mais Franc mooy gor. Franc R4 bi mu R4 bi toj na ci yéen bi fii lépp a toj.
Ba loxo xaj, baaraam xaj.
Yéen bi lépp a toj, baaraam xaj na ci.
Si.
Franc gëmm loolu taxaw bërek Eumeu Sène, jël kuwam bi mu jëlee coup bi dafa dóoraat Eumeu Sène. Damaa fii laa toog di reporter combat bi jàkkaarloog ñoom. Franc moo gore, kuy jàpp gor jàppal mbër. Billahi, kuy jàpp gor jàppal garmi, jàppal garmi yi du dugg ci géew bi.
Wane na fi ñoo am jom.
Ñoo ñeme, ñoo wane, ñoo am jom. Franc dama ne la woon lenn rek la Franc ëppale la Eumeu Sène ci làmb ji muy doole.
Doole si yaa ngi ko wax te looloo
Waaw, doole rek la Franc ëpp wax naa ko léegi rek.
Wax nga ko léegi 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 léegi. Si si.
Doole rek la Franc ëppale Eumeu Sène te war na ko.
waaw.
Ndax Eumeu Sène mën naa bëre, waaye lépp luy qualité lu ne ci Eumeu Sène mi ngi ci Franc. Eumeu xëy na da koo ëppale, waaye tey Franc war na ni ko maa la ëpp doole te maa gën a féete xale.
Maa gën a féete xale.
Te lii la sport de combat wax.
Sport a gagné.
Sport moo gagné ba pare, sport de combat lii la wax. Mag ak xale bu ñuy bëree, mais c'est normal xale mag bi daan.
Mais
Sport à chaque fois mu favoriser xale.
Ok, mais est-ce que man feeñ na ci jël bi? Est-ce que man feeñ na?
Man maanaam mën la yow.
Waaw, daanu man quoi.
Daanu mën déedéet, du feeñul ci jël bi. Xam nga la ban ji la, technique moo feeñ ci jël bi. Technique moo feeñ ci jël bi. Franc ak Eumeu Sène dañoo bëre technique, bëre suuf. Eumeu Sène ak Franc, Eumeu Sène mépp na mépp boo xamante ne wàcc na wàcc na wàcc na jugaat, mais Eumeu Sène foofu bu mu dóoree Franc, mais bu génnoon benn pas rek foofu toj.
Kële saa jàpp ngeen.
May ko loolu. Bu may ko loolu rek, may ñu rek, jàppale ñu, waaw,
May leen ko mu liggéey rek.
Waaw, noota waa.
jàppale ñu rek. Ñoo far,
Waaw, may ko mu liggéey waaye gaan may ko mu
Ayca.
on est
liggéey.
Yaa ngi foofu.
ensemble, ñoo far. Waaw, gis nga bu waxee rek damay déconcentré wu.
Waaw, fi nga nekkoon nooy na fi nga nekkoon bu génnoon
Bu génnoon ca axe ba.
Bu génnoon axe bi rek Eumeu Sène defaraat combat am.
axe bi rek.
May wax ak waa Pikine.
Mais est-ce que Franc may na ko loolu aussi? Parce que Franc nekk ci ëttal ko.
Déedéet, parce que day ñëw mooy génn ba, mais mi ngi ñëw, moom mooy moom Franc wa nekk ci biir.
Waaw.
Moom Eumeu mi ngi jege porte bi, mi ngi jege bu baax a baax li nga xamante ne mooy lang gi.
Sa waaw, bu génnoon rek.
Tegal sa tànk ci biti, du gàcce de. Lamb la, sport a mel nii.
Micro bi.
Sport moo mel nii, ñu wàccee micro yi rek. Sport a mel nii day favoriser xale.
Ah.
Xale day am ndam ci làmb. Bu ñëwee daje koo xamante ne nii moom kookoo ko mag day am ci làmb. Et Franc tamit nañ waxante dëgg quoi.
Waay, 15.
Quoi qu'on puisse dire tamit nag, tey jii nii Franc tamit jàmbaar la quoi.
15 combats, 15.
Bëri na bëri na bëri na bëri na ak ay ndaanaan. Franc, Forza dafa mën a bëre.
Si.
Forza dafa finalu drapeau chef de l'état moom ak grand bi indi Franc. Forza dafa finalu drapeau chef de l'état moom ak Lay Ñombar mi indi Franc. Franc gëmul ku dul Lay Ñombar ci bëre ak Mbalkam ak Edouard dim la jox.
Ak mbal waaw, ñoom laa gis waa de.
Waaw, mais Lay Ñombar ku ko mën ci Sénégal mook Forza nuñ mujjee?
Gisuma ko birib yëpp.
Metti la def combat bu doy waar. Mamadou Diouf leen langal drapeau chef de l'état. Ndaan naan la bërekat la moom Franc dafa mën a bëre. Franc dafa mën a bëre, dafa am qualité mbër. Dafa am ay yu tax ñu naan mbër te dafa nekk ci Franc. Mu amaat beneen chance bu ñiy bëreeg Modou Lo, ñi bëreeg Modou Lo te bëreeg moom. Franc daa am chance, Franc daa am chance bu ñooñu amul.
Merci Badou. Merci Badou. Ah.
Chance bi lan la?
Muy Modou daa bëreeg ñee daan leen. Suy bëreeg ñoom. Xam tamit
Ayca ayca ayca, day bañ yoole am.
Ay robe ma.
Mais Modou.
waa garaaw waa baax na, mi ngi baax.
Ayca.
Yow yaa baax.
Modou, Franc fu mu jëm? 15 combats.
Xam nga Franc dafa am chance bu ñiy bëreeg Modou moom te bëreeg Modou Lo amul.
Chance bi lan la?
Mooy Modou Lo daa bëreeg grand yee.
Waaw.
Bu leen daanee tey jii moom ak Franc dañuy contact. Ci biir contact bi dina am fu ñu yegg foo xam Modou dinaan ko bul bëreeg Eumeu Sène lii, boo ko bëreeg moom mu daan la.
Dootoo ko defati.
Waaw, ndax xam na adversaire yooyu, loolu mooy chance su Franc. Franc fan la jëm?
Waaw, 15 combats, 15 victoires.
Na ñëw suñu koñ Grand Dakar ma fal ko mu bëreeg Modou Lo. Fu mu jëm feneen?
Ana Siteu.
Maanaam pour wax ko ni yegg na.
Waaye Maxime Martin lu mu wax.
Waaw,
Waaw, egg na.
Maanaam pour wax ko ni yegg na.
daa bëgg a moo waaw, daa bëgg a tas.
Franc, Lac de Guiers, Tapha Tine, Siteu, Balla Gaye.
Balla Gaye.
Sa Thiès.
Sa non, Balla Gaye sax mën naa bàyyi mu seen, ndax Balla Gaye mën a gum na bañ a bëreeg Franc nii nii.
Waaw. Ba ci kanam, waaw.
Ndax Balla moom bu ma koy conseillé dama wax mu dem faju. C'est un champion, kooku c'est le meilleur de tous les temps.
Oui.
Nañ ko fonk.
100%.
Kooku patrimoine la.
Wala dëgg la, wala dëgg la.
Amuñu ku dul moom, amuñu ku dul Modou Lo. Ñii ay patrimoine la, ay légende lañ ci li ñu def.
Wala dëgg la.
Zinedine Zidane légende la. Ñun Balla Gaye ak Modou Lo, Eumeu Sène, ñii ñooy suñuy légende. Ñii la ñu am. Comprendre nga? Dama ne la Franc mi Siteu. Waaye léegi duñ def duelu séeréer.
Waaw.
Waa Joal ak waa île bi.
Lambi
Alaaji Medoune Diouf.
Maa xuloo du am.
Ana champion d'Afrique bi. Fi mu toll kuy champion d'Afrique?
Boy Niang dafa ne xelu Franc yëpp moom moo ci nekk, mais du agsi.
Moom Franc.
Non, Boy Niang ko waxoon ko.
Franc mu ne du agsi.
Waaw.
Bu demee ci salle de Papa Dogol fekk ko fa mu toog. Yegsi na. Waaw. Franc amatul ku Franc kuñ dox combat am ak moom mu bañ, da nga koo ragal. Champion la, xale la. Waaye waxoon naa la mbir.
Waxati jot ci
Franc champion la. Waaye bis bu daanee Sa Thiès laa koy nangul champion.
Du ko daan nag.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Du ko daan.
Ci doole, ci mën a bëre, ci nekk xale, mais tey wane na ko, moo feeñ. Eumeu Sène, erreur bi mu def ci biir combat bi mooy warul bëre adversaire bu mel ni Franc. Li mu doon def ci début bi moo baax: xeex, déplacé wu, xeex, déplacé wu. Mais jàppanteeg Franc di déclencher mbot. Franc nekk mbër moo xamante ni dafa athlète, dafa mobile, yaram bi moo ko moom. Boo xoolee bu Eumeu bi Eumeu Sène di déclencher mbot, Franc mi ngi jéggi mbot, waaye da koy jéggi rek yokk. Nga xam ni booy bii non dafa mën a bëre. Neexul ba neexul, mais man xamatuma ci dara. Il est bon, il est le meilleur. Daanaan la ku daan Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan bi, daanaan nga. Bokk na ci mbër yi takk ngem yi dàq bëri ci làmb moom Eumeu Sène. Ku ko daan daanaan nga. Tey Franc fa magam jaaroon Modou xarañ Lo, mais tey jaar na ko fii. Eumeu Sène jaaroon na fi Modou xarañ. Tey Franc jaar na fa ak Eumeu Sène. Franc kay léegi koo koy jox? Franc koo koy jox? Ah, Pikine moom wax dëgg yàlla, man moom franchement Pikine dootuma fa jëlee mbër di ko indi de. Kan moo fa des? Boy Niang fa des.
Boy Niang fa des.
Boy Niang fa des.
Yaakaar ne Boy Niang mënul si Franc.
Te du ñu ñëw, du ñu indi Pikine war ñu man bu ma man day bëgguma waa Pikine indi lu nu am lépp. Franc daan leen, Modou Lo daan leen. Su boobaa nag loolu nag histoire da koy bind, dootul daj mukk. Waaw, boobu encre bu wóor bi lañ koy bindee. Waaw, te fi mu nekk nii nag, waaw, Parcelles nag traumatisé na Pikine nag.
Mais si côté xeex, même Franc xeex bu set la xeex tey.
Waaw, Franc non, Franc remise lay xeexee, remise lay xeexee. C'est que Franc dafa ñëpp lu Eumeu Sène ci biir combat bi di ko dàq. Dàq bi mu koy dàq gëmu ko, daf ko bëgg mu taxaw dëggal boppam. Comprendre nga? Mais au départ déggoo li ma la wax, li Eumeu Sène doon bëri au départ, xeex déplacé wu, Franc boo ko defee day jànneexe ci biir combat. Gisoo saa bu ko Eumeu defee mu arrière ne ko taxawal. Franc ki mu bëgg mooy ki mu gëdd nga taxaw. Bu la gëddee nga taxaw, bu la fa fekkee bu ngeen dalantee moo la man. Au début sax damante baaraam yooyu ñu doon damante baaraam mu Eumeu Sène sax d'accord ma woon. Comprendre nga? Eumeu li mu waroon bëri rek mooy déplacé wu xaañ, déplacé wu xaañ. Koy Franc jël na ay coups yu metti la encaissé.
Eumeu Sène day laaw bu laawee heure Franc.
Eumeu décision bi mu jëloon mooy ñëw xeex ak Franc, cause combat bi, xeex ak moom, déplacé wu. Gis nga loolu bu ko continué woon, lu combat bi di gën a yàgg rek moom muy gën a am confiance, di gën a nekk ci but bi. Mais nag Franc loolu la ko doon bëgg a xañ. Moo tax foo nekk mu sañaxal la, foo nekk mu fekk la fa, ndax daf lay bëgg a ñëkkloo. Da ngay bañ te Eumeu gaynde la, day bañ bu ëllëgee ñu ne ko ba may bëreeg yow ba arbitre sifflé da ngaa daw, da ngaa wane ginnaaw. Moo tax mu taxaw. Léegi il sera obligé mu jàppanteeg Franc, te jàppanteeg Franc bi boobu avant fu muy jàppantee Franc moom dafa am fu mu doon jàppanteeg Franc mu nekk avantage am. Mais fi nga jàppantee Franc baaxul, baaxul ci yow, parce que booy bi dafa am doole, booy bi dafa am doole, doole, doole ju wóor. Ba pare booy bi, xam nga man d'accord naa mbër bu indi poids bu mel nii, ba pare moom sa doole, moom sa bopp. Franc looloo ko dal ci biir combat bi, dafa indi poids bu ngande, indi doole, doole, doole intérieur, am doole masse, ba pare mobile ci combat bi, athlète ci combat bi. Loolu moo indi chute bi. Gis nga tey jii bu mobilul woon ci combat bi, athlèteul ci combat bi, kon bi ko Eumeu Sène mbotee non day dem, parce que day diis trop. Mais boo xoolee bi ko Eumeu Sène di mbot ak bi muy def, bi muy jéggi mbot mi benn la, da koy jéngi rek, jéggi rek di ko yokk. Nga xam ni booy bi nag neexul ba neexul, mais nag dafa màgg ci bëre nag.
Mais Franc fan la jëm kon fan?
Mais Franc adversaire yaa ngi fi. Franc ah Tapha Tine ngi fi, Lac de Guiers ngi fi, Siteu ngi fi, ah Boy Niang mi ngi fi. Vraiment Sa Thiès mi ngi fi, ñooñu ñoo fi ne ah actuellement nii. Pour Franc waaw. Ah ak Balla Gaye numéro 2. Mais problème bi mooy wax dëgg yàlla xale yi fi mu nekk nii ñu ngi bëgg a rey mag ñi actuellement nii. Ñu ngi bëgg a rey mag ñi léegi nag. Le problème en est que Franc nag normalement bu jegee fii Titre roi des arènes la waroon a bëri ji.
Tapha Tine daa war daa daan.
Mais actuellement nii du ko mën a bëri parce que magam mi ngi ci ginnaawam.
Tapha Tine daa daan Eumeu Sène.
Ci roi bi moo tax Modou balaa kenn du jot ci roi bi di nga daj dëgg. Ku ñëw mu ne la jaara ci njaagu kutuku bi te booy bii ma gis.
Te nee na Tapha Tine na jaar ci Franc.
Ah booy bi de comme moo def ni Eumeu Sène.
Yaakaar lii nii du baare Sa Thiès si Modou Lo.
Ah mais si da koy baare, da koy baare Sa Thiès. Fi mu nekk nii Eumeu Sène fi mu nekk nii bu ko neexee moom Modou Lo su Sa Thiès ñëwee nii mi ne ko demal jaaral ci sama rak. Waaw boo ñëwee ta rak ji daf ko déggal, rak ji lu ko mag ji wax mu def ko. Waaw loolu mooy lamb. Ah loolu mooy lamb. Yal na Yàlla dolli jàmm. Mais en tout cas vraiment ñu ngi félicité Franc bu baax a baax di encourager Eumeu Sène, ndaanaan la, dégg na roi des arènes. Bëri nga ak ay ténor, ay champion daan leen, te ñooñu bi nga leen di daan seeni mbokk ñoo leen indi woon. Nga jibile yaak say mbokk ñoom ñu longu leen ñu dégg mu ñëw. Waaw kon bés boobu na nga ko sante Yàlla te dundu mbégte mi ndax bés boobu ngir tey boo am defet mu ba yaakaar ni tey waroo am defet de. Waa defet ñëpp koy am. Kii nag daanoogul de, mi ngi ci 15 combats fi mu ne 15 combats, waaye jàppal ni bés mi ngi ñëw. Ah mën naa daanu fii de.
Merci.
Jërëjëfati.
Jaajëf Baye.